Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulillahi wa kafa, wassalatu wassalaamu ala rasulillah. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh, ayuha al ixwatu alkiram. Ñi ngi sant bur Yàlla, di julli ci ngën ci mbindeef, di ñaan Borom bi subhaanahu wa taala mu defal ñu jàmm. Di fas yéene ñëw ak yéen ci beneen tomb ci suñu mawdu, sujet bi ñuy wax shumuliyatul islam, la globalité de l'islam. Al islaamu diinun shaamilun kaamilun, fa huwa yatanaawalu madahir al xayaati kulli. Al islam muy diine l'islam, diine la boo xam ne bu global la, bu mat sëkk la, bu absolu la. Dafay traité nag mboolem mbir boo xam ni nit daf koy dund ci kaw suuf, moo xam ci wàllu àddina fii la, moo xam ci avenir am la, muy àllaaxira. Ndax ñaari dund rek la ñu am, mooy dundu àddina ak dundu àllaaxira ci gàttal. Moo tax waxtaane lislaam waxtaan bu neex la, bu am solo la, waxtaan la boo xam ni bu am importance la, ndax mënta ñàkk. Ndax benn boroom xam-xam da doon wax ni nit ñi sans l'islam dañuy mel ni ay njaaxal la, dañuy mel ni ay animaux. Waaye tam Alxuraan tontu na foofu, mu ne bal hum adall, ñooy gën a sax suufe, gën a doy waar ay animaux, ndax ñoom Yàlla joxu leen xel, waaye nit Yàlla daf koo jox xel. Kon bu demee ba mel ni animaux nag, mooy animaux ko tane, ndax am na lu mu tanee animaux, mooy xel ma. Bu ko jëfandikoowul nag, mooy kani moom kenn xamatul lan lay mérité, ndax amatul mérite. Kon moo tax mbokk yi, ñu fas yéene delluwaat ak yéen ci suñ shumuliyatul islam, la globalité de l'islam. Alxamis bi wees ñu doon waxtaane importance bi sunna Yonent bi sallallahu alayhi wasallam am. Waaw, gannaaw bi ñu waxee dayoo alquranul karim, waaye la firi alquran mooy sunna jooju, muy xadis. Xadis moom buñ ko waxee mooy lépp loo xam ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na ko, wala mu jëf ko, wala mu saxal ko, aw taqrir. Waaw, moo xam ne dafa toog ak saxaaba yi, mu wax benn wax, ñu ne qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na. Waaw, wala mu nekk loo xam ne daf koo jëf, saxaaba gis ko, ra'aytu rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam, wala kaana rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, gis naa Yonent sallallahu alayhi wa sallam muy jëf nangam, wala mu teg mu firee ko neneen, waxee ko neneen, wala Yonent bi nekkoon na di def nangam ak sàngam, wala di doxale nangam ak sàngam, wala ab mbir am Yonent bi fekkee ko, mu saxal ko, wala mu noppi ci, waaw, wala mu tere ko, wala loo xam ne dañ koy wax ci wàllu mu gën a yaatu, moo xam melokaanam la moom Yonent saa sallam, waaw, xalqiya, muy melokaan bind bi, jëmm ci, wala xuluqiya, wala loo xam ne jikko la ci moom, waaw, jikko la ci moom. Waaw, loolu nga xam ne loolu la firee alquranul karim, buñ ko sàmm, bu ko Yàlla sàmmulee, naka la ñuy déggee alquran, naka la ñuy déggee l'islam, naka la ñuy pratiquer l'islam? Am na ñoo xam ne boo waxee dañuy wax ni ci ñàkk xam, ñun alquran rek la ñuy kii, hadis moom baax na. Bu doon ci hadis rek la ñuy, maanaam ci alquran rek la ñuy référé woo, kon du ñu julli, du ñu jaamu Yàlla. Ndax naka la ñuy jullee, jàngale ko, alquran indiwul détail yooyu, loolu sunna moo ko indi. Ba Yàlla sante Yonent bi ne ko jullil, waaw, Yonent bi dafa julli ba pare ne saxaaba yi ak képp koo xam ne topp nga ci ñoom, mboolem xeetu génération àddina ji wër këpp ba ilaa yawmi diin, mu ne leen sollu, na ngeen julli kama raaytumuni usolli, comme ni ngeen ma gisee muy julli. Loolu sunna la, looloy xadis. Kon yow mii yore sa làmmiñ, yore say moyen, toog fu la neex wala nekk fu la neex di wax di jam Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam laay wax sax, ndax saboote sunnaam wala saboote njàngalem wala saboote ñi nga xam ne ñoom la Yàlla tàggat ñu sàmm sunna jooju wala xadis yooyu, na nga xam ni yoon bi nga jël baaxul, dellul ginnaaw.
Yàlla na mu sàmmee alquranul karim, noonu la tàggatee ay góor, ay jàmbaar, ay fóore, ay boromi xam-xam, ay expert yoo xam ne noonu la ñu jël seen dund yépp jox ko borom bi subhanahu wa taala, jox ko xam-xam ngir sàmm li fi yonent bi bàyyi sallallahu alayhi wa sallam. Ñooñu nag ci gën a fës ci taarix, ci histoire, moom mooy al Buxaari. Waaw, Muhammad bun Ismail al Buxaari. Buxaari boobu ki tepp ci moom muy Muslim, imam Muslim. Da ngay dégg ñu ne rawaahul Buxaari, Buxaari solo na ko, authentifié na ko. Rawaahu Muslim, Muslim solo na ko, authentifié na ko. Yenn ahadis yi nga dégg ñu ne rawaahul Buxaari wa Muslim, Buxaari ak Muslim solo nañ ko, authentifié nañ ko, wéral nañ ko. Loolu suñu borom la, suñu kéemtaanu borom la. Du jëmmi Buxaari, du jëmmi Muslim ak ñi topp ci moom ci wala ñu mel ni ñoom ci solo xadis, nga xam ne xam-xamu xadis jaraloon na leen lu ne. Borom bi subhaanahu wa taala comme nam mën a sàmm alquranul karim, faw mu sàmm sunna yeneen saa sallam ngir sàmmaale ko alquranul karim. Ndax am na lu bari ci alquran loo xam ne bu Yàlla sàmmul woon sunna yeneen saa sallam duñ ko mus a comprendre ci alquranul karim, duñ ko mus a pratiquer, wala niñ koy defee du noonu, wala duñ ko mus a appliquer. Kon moo tax borom bi subhaanahu wa taala noonu la sàmmee sunna yeneen bi sallallahu alayhi wa sallam ci jaarale ko tàggat ay góor, tàggat ay fóore, ay jàmbaar yi mel ni Buxaari, ñu def seen dund yëpp ci dajale ahadis. Waaw, aljaamiu saxiix. Waaw, nga xam ne xadis yi wér yi ci boppam bi gën a yi gën a wér ci yi wér yi moom la dajale. Waaw, moom la dajale. Yenn saa yi nga dégg am koo xam ne mi ngi jam Buxaari, wala ñu ne am na boroom xam-xam yi ko critiqué. Buxaari ñi ko jot a sax critiqué, critique bi mi ngi jëm ci la mu wax ne la mu dajale moo gën a wér ci lépp loo xam ne ñi dajale na ko ci xadis. Mooy ñenn ñi jàpp nañ ne dëgg la dajale na lu wér, waaye nag tekkiwul ne moom la mu dajale mu gën a wér moo gën a wér. Am na leneen lu fi nekk loo xam te mun naa gën a wér, maanaam war na mun naa bokk ci li wér yi. Waaw, waaye kat Buxaari ci kàttanu Yàlla ak kéemtaanu borom bi ak ndogalu borom bi, xadis bu mu xas ba jël rek ba boole ko ci téereem jooju, xadis bu wér lay doon. Parce que schéma yi muy jaar, raccourci yi muy jaar, autorité yi muy jaar, mécanisme yi muy boole ak sacrifice yi mu ciy boole ak yitte bi mu koy jox ak nam koy tànnaloo borom bi, nga xam ne balaa moo bind xadis sax day julli ñaar rakka def si istixaara, borom bi wan ko ko. Allahu akbar. Kii mooy Buxaari. Boo xamulee Buxaari noppil, boo xamulee kan mooy imaamul Buxaari noppil ngir Yàlla. Waaw, bu la nag àddina jaralee nag wala tamit leneen activé yëngal la ba nga dem di dem jéem a saboote source l'islam yi, na nga xam ne àddinaa ngi sa kanam, Yàlla nelawul, Yàlla diinam ji kenn du ko yàq, kenn mënu koo yàq sax. Waaw, ak koo mun a doon tuuti nga ci saboote diine borom subhanahu wa taala, ndax ñun ñëpp dañoo judd fekk ko fi. Waaw, daje nag fóore bu ne nag, kàngam bu ne nag, waaye ñoom ñëpp dañoo mujjee jébbalul Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, jébbalul borom subhanahu wa taala. Su ma nee jébbalu foofu muy nangul leen, nangu ne alquran rek moom mooy dëgg, kàddu Yàlla la, Yonent bi rek moom mooy jàmbaar, Yàlla moom la tànn. Allahu akbar. Waaw, jamono jooju lu ne alquran daj na ko, lu ne Yonent bi daj na ko, waaye lépp samp na ci kaw suuf te du fi mus a jóge ilaa yawmi diin. Waaw, nga xam ne amul boole, nga xam ne tey xam-xam am na, waaye xam-xam dëgg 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 bi ñuy wax ak nit sonn ci yenn coono, yenn sacrifice yi amatul ci àddina. Su ma ko waxee mooy tey xoolal imaamul Buxaari moomule bu daan jàng benn xadis rek pour mu am ko, authentifier ko wala am ko, la muy daj dëkk ak dëkk, bàyyi njabootam, bàyyi léppam, di tukki, di dox, di dem, di ñëw ngir benn xadis kese. Yow fa nga toog yore sa benn appareil, moo xam sa téléphone la wala sa ordinateur wala sa écran wala sa téere, nga sëgg si di si jàng ay junni junni xadis, doo ñaq, doo sonn, doo yëngatu.
Ci jafe-jafe yooyu, complication yooyu, sacrifice yooyu, ci lañ boroomi xam-xam yooyu ci jamono jooju, ñoom imaamul Buxaari, imaamu Zuhli ak imaamu Muslim ak ñeneen ak ñeneen nekkoon di dund. Ci contexte yooyu ci la ñu dajale ahadis yi, ci la ñu dajale li wér wala li gën a wér sax ci li fi Yonent bi sallallahu alayhi wasallam bàyyi. Ndax ku ne da doon jéem a wax ci Yonent bi, waaye ba mu indee ay chartam tëral ko, ñi naan juróom benn charte la, juróom ñaari charte la. Waaye Buxaari, boroom xam-xam yi nee nañ ñu toogul ne moom nangam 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 mooy samay charte pour dajale ahadis, déedéet. Waaye bi ñu jàngatee xool ci charte yi mu doon kii wala li muy xool ci xadis balaa moo koo jël, ci la ñu tënk ne ci juróom benn charte la wala juróom ñaari charte. Imam Muslim ñëw topp ko ci loolu, mu nekk taalibe moom it. Loolu nag munta daje ci lenn ci benn xadis lu dul rek xadis bi ci Yonent bi la jóge, munta nekk. Ñun nag Yàlla def na duñu ay spécialiste ci xam-xamu xadis, moo tax duñ ci xóotal yenn xóot yi, waaye bëgg nañ jullit yi xam ni xadis buñ ko waxee nekkul lu ndaw, nekkul lu ordinaire, nekkul lu tuuti, nekkul lu ñuy soofantal, nekkul lu ñuy ñàkkal solo. Parce que ñàkkal solo xadis mooy ñàkkal solo alquranul karim, ndax xadis mooy firi alquranul karim. Loolu na leer. Non, yéen daal xadis du ñu waxee nan xadis xadis, attention, ban xadis ak ci kan ngay jëlee xadis? Waaw, bari na la ñu sos jëmale ko ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ñu ne xadis la te wéerul, bari na. Borom xam-xam yi bind nañ ci, gis nañ silsilatul ahadis daifa lil imam al albani. Waaw, nga xam ne ay silsila la, mu bind ko, corriger ay ahadis yi bari, effort am la def moom it. Waaye nag Albani tollul ni Buxaari. Albani ni muy nekk nekk fóode, benn ngoonu Buxaari moo ëpp li nga xam ne moom mooy dundu Albani. Waaw, parce que Buxaari jamono dañu tombel ak la mu def, keneen ku ne ci ginnaaw mënutoo ko def, parce que jiitu na la ci ba pare. Bu Albani mënee àgg fii ci wàllu corriger ay ahadis, Buxaari moo ko xàllal yoon bi. Laa yastawi minkum man anfaqa min qabli alfatih wa qaatal, gis nga alquran la, ulaika a'zamu darajatan min alladina anfaqu min baadu wa qaatalu. Waaye nag wa kullan waada allahu alhusna. Ancienneté dafa am solo. Waaw, kon mbokk yi, loolu mooy li ñu bëggoon leeral ci sumuyatul islam, wala jéem a leeral, ndax tuuti nañu ci leeral yenn point yi ci diine l'islam. Dañuy jéem rek, dañuy jéem rek. Kon bés ni ki tey bul soofantal xadis. Bés ni ki tey koo fekk muy soofantal xadis rek, moytu ko, moytu ko, parce que kooku saboote diine l'islam lay def. Li tax ñu bëgg a def loolu ay stratégie la rek. Bu ñu sorilee nit ñi xadis rek, ñu sori diine ji. Waaw, loolu mooy stratégie bi. Ndax alquran mënoo ko comprendre te jàngoo sunna. Non, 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 mënul nekk. Waaw, alquran bi mënoo ko comprendre te jàngoo sunna. Yenent bi bi Yàlla ne inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuha alladina amanu sallu alayhi wa sallimu tasliman, aaya bi wàcc, saxaaba yi dañoo jaaxle. Xam nañ ni ñuy jullee borom bi subhanahu wa taala, ni ñu koy jullee, mais naka la ñuy jullee ci yow xamuñu ko. Yenent bu leen ko leeralul woon duñ ko xam. Yenent bi la leen jàngal salaatul Ibrahima, allahumma salli ala Muhammadin wa ala Ali Muhammadin kama sallayta ala Ibrahim wa ala Ali Ibrahim, ba kii ba jeex, salaat bi jeex. Waaw, léegi nag yow nga bëgg a saboote hadis, bëgg a saboote sunna yenent bi, ne jarul ñu si référé wu parce que boobu yow yaa jàngut li xew, wala yow yaa laajte laajul ñi nga war a laaj. Waaye nag Yàlla tàggat na ay boroomi xam-xam ba jamono ji ñoo xam ne macha allah, waaw, boo toogee ak ñoom rek ñu wax la lan mooy xadis. Waaw, lépp loo ekkati ci xadis bu wérut wala bu feebar, waaw, wala nu mu mën a mel, situation bu mu mën a nekk, ñu leeralal la ko, ñu faram-fàcceel la ko. Kon nag mbokk yi, loolu benn nubza bu ndaw la rek, waaw, En grosso modo, loolu lañ bëggoon wax ci wàll boobule. Nañu gën a joxaat cër Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, nañ ko gën a fonk. Fonk ko ak jox ko cër mooy ñu fonk li mu fi bàyyi, njàngaleem bi, ñu bañ ko saboote, bañ ko tilimal, bañ cee boole lenn lu ci bokkut. Di ñaan Borom subhanahu wa taala mu defal ñu jàmm, defal leen ko. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.